Alhamdulillah. Àtteeb takku suuf. Balaa ñuy ñëw ci àtte bi, ñu njëkk a xam lan mooy takku suuf. Ab sëy ngir mu wér ci lislaam dafa am ay charte yu mënta ñàkk. Bokk na ci soxna si na ko kilifaam maye, na am kilifa gu ko maye, na am can. Ab sëy duñ ko woyofal ba wax ne jarul muy joxe can, can mënu cee ñàkk. Soxna si na fekk amul lenn luy tax sharia xaraamal digganteem ak kii ñu koy bëgg a may, bu mu doon mbokk gu jege wala ak gorowaale wala daa nekk ci buum wala ci idda. Soxna si daal na fekk amul lenn lenn luy tax sharia xaraamal diggante moo kii ñu bëgg koo may, ba noppi waa ji ñaan na soxna si may nañ ko ko, wala may nañ ko mu ne nangu na, moo xam moo teewal boppam wala daa yebal ay ndaw. Yooyu ci gàttal bu dajee dañuy wax ne fas-fasu sëy bi moom wér na ci sharia islamiya. Seede it lu mënta ñàkk la, daganul kenn di takk soxna di joteeg moom te amul ay seede. Doonte ba ñuy fas sëy ba seede nekku fa, sëy ba fasu na, waaye waa ji du sañ a wéet ak soxna si lu dul rek am na ay jullit yu ko seede. Kon seede yi mënta ñàkk ci ngiru imaam Malik radiyallahu anhu. Sëy bu amul seede du dagan mukk waa ji di joteeg soxna sa. Li ñuy tuddee nikaaxu sirri nag muy sëyub nëbbu, ñenn ñi di ko wax takku suuf. Takku suuf bu dee mooy sëy boo xam ne takk nañ ko ci nii ñu waxee, nga xam ne charte yëpp daje na, waaye dañoo digal seede yi ne leen nëbbu leen ko, bu ko kenn yëg, wala bu ko waa dëkk sàngam yëg, wala waa kër diw, wala waa ji da koy nëbbu kilifaam wala soxnaam wala ay mbokkam, moo xam daa ragal soxna saak lu mën a xew rek, digal na seede yi ne leen nëbbu leen ko. Loolu nikaaxu sirri lañ koy tuddee, muy sëyub nëbbu. Lenn ci wolof yi di ko tuddee takku suuf. Sëy bu mel noonu nag ci ngir mi bu ko sharia yégee da koy tas. Li fekk waa ji jotewul ak soxna sa, sëy bi dañ ko war a tas. Même buñ jotee te yàggagul it, yàgg gi nag ci aada lay dellu, dañuy tas sëy boobu. Bu dee jotee nañ te yàgg na, ñu door a bàyyi sëy bi continuer, waaye nëbbu gën ca gàlloon dañ koy dindi, dootu doon lu ñu nëbbu. Kon ci gàttal bu dee loolu mooy takk suuf, nga xam ne waa ji ba muy takk soxna si mbooleem ponk, mbooleem charte yi tax sëy wér yépp dajee na. Problème bi rek mooy nee na woon bu ko diw yëg wala nañ ko nëbb buñ ko wax kenn. Loolu mooy atteb sharia ci sëy boobu. Buñ ko teelee yëg te waa ji moo xam jote na ak soxna si wala jotewut ak soxna si, waaye biñ takkee sëy bi yàggul, dañuy tas sëy bi. Bu dee yàgg na lool te jotewu nit, dañuy tas sëy bi. Bu dee nag yàgg na te jote nañ ñoom ñaar, ñu bàyyi sëy bi continuer, waaye nëbbu ga na dañ. Laneen lu ñuy tuddee takk suuf, waa ji dajeeg soxna si, ñoom ñaar ñu waxtaan, soxna si may boppam waa ji, ñu takkante ñoom ñaar nee nañ te kenn yëgul, soxna si ay kilifaam yëguñ, waa ji ay kilifaam yëguñ. Loolu moom mooy njaaloo. Loolu lu xaraam la, ndax dafa boole ay mbir. Ginnaaw nëbbu gi, soxna si dañ koo takk ci lu dul kilifa, te ab sëy du wér ci sharia islaamiya te kilifa amul. Boo jàngee alquran, aay yu bari borom bi di wax ci sëy, xitaab bi da koy jëmale ci kilifa yi. Bu leen may soxna ñii, may leen soxna ñee, wa ankixul ayaama, nga xam ne kilifa yi lay waxal, di leen wax ñan lañuy may ak ñan lañ dul may. Wala tunkixul mushrikiina ak yu mel noonu bari ci alquran. Fankixuhunna bi izni ahlihinna. Xadis ñëw gën koo leeral, gën koo feddali. Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne laa nikaaxa illa bi wali. Xam nga laa li muy liggéey ci luga arabiya, naafiya lil jinsi, amul benn xeetu sëy buy wér te kilifa amul. Xadis ñëw gën koo leeral, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ayyuma imraatin nukixat bi gayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil.
Fa nikaaxuha baatil, fa nikaaxuha baatil. Bépp jigéen bu sëy, jigéen duñ takk ci lu dul ndigalul kilifaam, sëy boobu neen la, sëy bi neen la. Sallallahu alayhi wa sallam wax ko ñetti yoon. Kon jigéen ju daje góor may ko boppam, loolu njaaloo la tudd, waaye tuddul ab sëy. Bu dee loolu mooy takk suuf, loolu dafa xaraam mutlaqan, sharia islamiya xamut ko, gërëmut ko, bëggut ko, lu xaraam la, lu ñaaw la. Waaye ñun leeral ne bu dee waa ji takk na soxna si, matal charte ya, dem na ci kilifaam waxtaan ak ñoom, ñu laaj ko can mu joxe wala mu digee ñaan ñu may ko, mu am ay seede ba noppi mu digal seede yi nañ ko nëbbu. Waaw, loolu mooy doon nikaaxu sirri. Waaye bu doon nëbbu ga ca soxna sa la bàyyi ko, wala ca kilifaay soxna sa, loolu taxul ñu naan nikaaxu sirri. Balaa doon nikaaxu sirri rek day fekk waa ji ci boppam moo jubloo nëbbu mbir mi. Ñu leeral it ne bu ñuy wax kilifa ci sëy mooy kilifa ku jigéen ki. Góor moom buy takki soxna kenn néewu ko faw nga yëgali ko diw wala faw diw jox la ndigal. Góor sañ naa takki soxna te du tàggu kenn. Soxna si nag du sañ a sëy lu dul ay kilifaam ñoom ñoo ko maye, kilifaam ñoo ko maye wala ñoo wuutal keneen jox ko ndigal ci mu maye seenu njaboot. Kon ci gàttal, bu dee takk suuf mooy lañ njëkkoon a wax, sëy bi matal na ponk charte, matal na charte yépp. Dafa am ku mu ko doon nëbbu rek, ni ki da ko doon nëbbu waa këram. Loola ñu waxoon ci ngiru imam Malik. Sëy boobu bu dee waa ji wéetagul ak soxna si dañ koy tas, bu dee wéet nañ te yàggagul it dañ koy tas, bu dee yàgg na te wéet nañ nag ñu bàyyi sëy bi continuer, waaye nëbbu googu ñu dindi ko, kañ doon bañ mu yëg ko yëg ko. Loolu mooy àtt bi. Bu dee mooy jigéen ji may waa ji boppam nag, wala jigéen ji dem seeti ku ko neex, benn Ablaye Njaay bu mu foree ca mbedd ma ne ko kaay nekk sama kilifa may ma diw mi, te way juróom yëgul, ay mbokkam yëguñ, loolu it daanaka mook jigéen ji maye boppam ñooyem, loolu du dagan. Bu dee jigéen ju mësta sëy ak ku masa sëy, ku mu doon ci ñoom ñaar faw mu am kilifa, waaye mënta doon mukk kilifa ak boppam di maye boppam, wala mu tànni kum bokkul ak dara bàyyi ay kilifaam kële dem di ko maye. Xadis jàngale na ne bikru mooy ku mësta sëy moom kilifaam ñoo gën a yey ci mbiram ci sëyam. Bu dee ku mas a sëy nag muy sayib moo gën a yey ci mbiram boppam. Loolu tekkiwul ne sayib sañ naa sëy ci lu dul kilifa. Moom sañ naa tànn ku mu bëgg dem ci ay kilifaam ne leen diw laa bëgg may leen ma ko, kilifa ya may ko. Wala bu ko ay kilifaam ne diw lañ la bëgg may mu bañ, amuñu droit di ko ci wax la leen nañ ko bàyyi, ndax am na sañ-sañ tuuti ci boppam noonu. Amma bikru nag moom ay kilifaam buñ ne ko diw lañ lay may mu ne déedéet it, mën nañ koo manee waxtaan ak moom, naxtaan ko, ubbi boppam bam nangu ñu may ko diw, donte lislaam gërëmut di forcer jigéen di ko may kum bëggul. Kon ci gàttal, àtteeb takk suuf dañuy njëkk xam baat bi ñu koy wax luñ ci jublu. Bu dee mooy takk nañ sëy bi waaye dañ koy nëbbu diw, charte yëpp daje nañ nag, wax nañ la àtte bi. Bu dee mooy waaj ak soxna si rek ñoo yëg, keneen yëgul, wala soxna si seeti na ku ko neex rek mu ne ko kaay doon sama kilifa maye ma, te ay kilifaam nekk fa, loolu du ab sëy waaye njaaloo la tudd. Wallahu a'lam.